Renforcer waat fondation bi, joyantiwaat, jubbantiwaat li nga xam ne lépp sooke na ci laataa ñuy teg ay étage jëm kaw. Mbir mi ci misaal loolu képp la. Moo tax bi ñu ñëwee ba saytu ko, xam nga ñun Yàlla dafa dogal ñu yàgg a wax ci mbir moom. Seetaan ngeen le président Ousmane Sonko bi mu demee 2018 États-Unis di ci wax ba ni dañuy maquiller chiffres yi, waaye bor bi ëpp na 80 %. 2018 mu wax, mu ñëwaat Assemblée nationale wax leen ko, yamu ci mu bindoon FMI ci jamono yooye ba mu nekkee assemblée, wax leen ko ne leen nañu xool bu baax parce que ñii dañuy maquiller chiffres. Segem bi ñu nekk ci opposition lañu daan am ay information yu wér di ko wax te kenn du ko wedd, rawatina nag bi yoon ñu nëpp état bi yor les données réelles. Kon luñ ci wax du dañ. Ba ñu tàmbalee dañ ne woon lañ wax amut, ne sax FMI weddi nañu. FMI ñëw, waxuma la dëggal ñu, waaye jaajëfal ñu, walbatiku nañu dinaa leen jàppale ci yoon wi ngeen jël. Lan lañ ca teg? Waruñu ko woon a wax. Dëgg la, waaye waruñ ko woon a wax, ndax buñ ko waxee mën na tiital ñiy investir rek nangam nangam. Ñun tànnuñu loolu. Ñun dañu waxanteeg askan wi ci dëgg, indil leen projet, ñu gëm projet bi, defal ñu lu ñu mësul defal homme politique fii, mooy fal opposition ci 54% dès le premier tour, ci koo xam ne poñe nga ko, nëq nga ko, dóor nga ko, tëj nga ko, def nga ko lu ne, terewul mu génn ci fan yu néew, ci condition yi ngeen xam, battre campagne, askan wi ne ki projet bii lañu gëm. Waa ñooñu ñun lan lañ waral ak ñoom lu dul wax leen ne ay na yéwén, mbir mi fii lañ ko fekk, waaye comme ñun dañuy taxaw saa su nekk ci jub ak di jubal ba pare fas yéene jubbanti, dinañ leen wax lan lañ fi fekk. Gouverner dans la transparence. Président Sonko yàgg na leen wax, wax leen askan wi dëgg. Xam nga askanu Sénégal askan wu mature la, soo ko waxee dëgg dina ko comprendre, dina la muñal. Ñun nag dañu préférer loolu ak lu mu ñu mën a ja dikk indil nag, te amul luñ ci ragal dans la mesure où xam nañ bu baax fi ñu jëm, te xam nañ bu baax nan la ñuy corriger situation bi fi nekk. Waaye dañu xam ne pour ñu corriger ko, il faut askan wi nekk suñu ginnaaw, di ñu puus, waaye tamit di ñu saytu, di ñu alerter. Ci fànn boobu nag la ñu fas yéene gouverner. Moo tax ngeen di gis tout le temps le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye su génnee, il tient un discours véridique, limpide, clair, du tergiverser, parce que il est comme ça, c'est sa nature. Président Sonko moom waxaale may waxam ca digg ba lay jaar. Kon ñoom ñoo gën a xam ne li ñu wax virgule du ci jóge. D'accord ngeen ne Cour des comptes farul fenn, nangu ngeen ne ay experts ñoo fa nekk, nangu ngeen ne experts ya fa nekk sax la ci ëpp ci jamonoy Macky Sall lañ fa nekk, wala lépp sax boo moytuwul. Dinañu génne les comptes certifiés, dinañu génne situation financière bi ñu wax ne ay na yéwén lii la. Su boobaa ñi xam ndax li ñuy wax dëgg la am déet.
Est-ce que est-ce que xaarul mu wax ba pare?
Kon ki doon wax, Ki doon wax.
Waaw, ñëwul si président Macky Sall.
Moom mi doon wax, dangeen di xam ci ban état d'esprit la nekk ak fan la doon waxee ak ñan la doon waxal. Waxuloo ko waa Sénégal de, parce que waa Sénégal xam nañ li xew. Image am lay jéem a sàmm ba léegi à l'international, sinon problème de crédibilité la. Ndax foo dem à l'international, toute la presse internationale loolu la ñu koy posé, mais parce que situation bu dangereux la.
Parce que maanaam institution yi fi nekk yépp, international, FMI, Banque mondiale, entre autres et tout, ils vont se dire que ndekete ñun dañu doon berne, parce que ñoom ci chiffres yi leen di état di jox, ci la ñuy def seen ay analyse, ci la ñuy def seen planification, ci la ñuy def, ci lañ lay assister, ainsi de suite. Ñun nag, le fait que ñu ñëw indi transparence, leeral yëf yi ba institution yooyu noonu yépp ubbi seeni gët, xam ne ay na yewoon lii kat mooy dëgg. Te ma gëm ne dinañu saytuwaat bu baax chiffres yi leen yeneen réew yi di jox, dinañ ko gën a saytu, parce que li ñu def nii acte la boo xam ne waxuma Sénégal, mais dina servir pays yu bari.
Mais monsieur le ministre, xaaroon ba Cour des comptes def rapport am, ngeen sukkandiku si loolu gënu woon ndax est-ce que nekk woon méthode bi, maanaam posture bi gën a prudente au lieu ngeen di jiitu paaka si mbaram?
Du jiitu paaka ci ngar mbaram. Yàlla communication gouvernementale bi nga xam ne day laaj ñu wax ci ban situation, parce que nag askan wi soo leen waxul ci situation bi nga fekk réew mi, ay na yéwén mën nañ la bañ a muñal yenn yi. Gis nga, dañu ñëw rek, mouvement social, syndicat yi, ñëpp ku nekk daan ne ñii day comme ñëw nañ, fay nañu ña yoroon gerte gaak yooyu, ñun tamit nañ yëngu ñu fay ñu. Ah, c'est normal, yaakaar judd na, parce que ay at lañ def lañ leen dig, defuñu ci dara. Teg ci ne la ca ëpp bi nguur gi di waaj a daanu lan leen koy door a signé. Xam nga ñi fi nekkoon, li ñu def dafa jéggi dayo, dafa doy waar, te mënuñu koo comprendre, parce que mën naa d'accord ñu bañ a ànd ak ñun ci politique, waaye xanaa bëgg nañ tuuti réew mi ba nga xam ne du ñu ñaanal ñun ñu yor gaal gi tey gaal gi suux rek ngir ñu mën a ñëwaat, wala ngir ñu bañ a tal seeni yàqu-yàqu ak mbon mbon yuñ fi def. Moo tax bi ñuy dem, ils ont posé une série d'actes de sabotage. Amut beneen signification. Maanaam dañu ne ñii nañ leen gasal kàmb yoo xam ne bu ñu ñëwee, balaa ñuy suul kàmb yi, seen mandat jeex, wala moom mouvement populaire. Moo tax ngay gis ñu bàyyi ba jour prestation serment wu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñuy signé ay candidats, ay contrat CDI, lu kenn mënul comprendre. Li may wax ci sama ministère la, man ci samay service sous tutelle la, te noonu lañ ko defee ci yeneen ministère yépp. Ku ci nekk bu xam nga mbir yi commencé guñ de. Man dama coos rek, dama maye tuuti rek, gars yi di tëb di daal.
Mais est-ce que du problème bi aussi foofu la nekk?
Xaaral.
Ci waxtu bii nii.
Xaaral, non, c'est important, parce que dafa am ñu doon tëb di dal ak ñoo xam ne xam nañu ne seen statut haute cour de la justice moo leen mën a topp, donc instant yi mënuñ leen topp. Ñuy jéem a balballu di am lu ñuy jaay, waaye ñoom xam nañu bu baax que ni ñun bu ñu yëkkatee dossier teg dossier boobu, lu koy dindi du yomb te la ca nekk lu wér lay doon. Dañuy téye balaa ñuy wax, dañuy téye ba mu dëgër dooraa wax, te lu ñu wax rek am na fu ñu ko teg ci ay firnde yu leer nañ.
Est-ce que nekku leen ci des moments de réponse politique tamit?
Léegi nag Non, Non, xaaral rek, du réponse politique. Xam nga dañu waroon a indi une offre politique.
Waaw.
Balaa ngay indi offre, gis nga Pastef les Patriotes, soo ko jëlee 2014 ba 2018, ci lan la nekkoon? Wax sénégalais yi anam yu bon yi ñu yoree réew mi.
Ak fan ngeen ko jëmale tamit.
Déedéet, yeggaguñu woon ci. C'est-à-dire on était dans la révélation des mauvaises pratiques. Soo xoolee, créer benn électrochoc ba nga xam ne sénégalais yépp dinañ ubbi seeni gët, xool, commencé xam ne ah, l'impôt bi de nii lay doxe, suñu pétrole bi de nii lañ koy saax-saaxee, suñu suuf si nii lañ koy saax-saaxee, ainsi de suite, ba sénégalais yépp gis ko. Jamono yooyu lan lañ doon wax? Parce que ñoom dañuy dénoncer rek, duñu proposer.
Diaboliser.
2018, phase proposition ñëw, ñu indi livre solution pour un Sénégal nouveau.
Dem élection. Génn fa ak score.
Solution boobu sax dina si ñëwaat.
Gars yi xam na nag musiba am na. Ñu ne ñii du leen bàyyi ñu dérouler seen phase proposition bi. Ca la jafe-jafe yi commencé. Waaye même ci biir jafe-jafe yi, continuer nañ di dénoncer, di proposer. Léegi nag bii tamit il fallait que ñu def état des lieux. Te balaa ngay indi agenda national de transformation Sénégal 2050, waaw, faa nga wax foo fekk Sénégal 2024.
Mais timing bi 3 mois la waroon nekk ak Cour des comptes. Bu ngeen ñëwee def état des lieux, publier pour ñu xam la situation, c'est quoi.
Waaw, non, Cour des comptes dafa am timing am. Ñu duñ ko teg benn pression. Ñu ñoo liggéey chiffres yi, suñuy équipe liggéey ci chiffres yi, ministère des Finances ak yeneen ministères yi def ci liggéey bu mucc ayib. Ñun xam nañ ci yan anam la ñu fekk réew mi. Ñun ñëw nañ di woo ñoom ñi doon jiite benn par benn, di leen laaj. Kenn mënuñu wax ak dette bi ñaata la. Ñoom seen bopp.
Ñi doon jiite.
Ñi doon jiite.
Notamment ñi ngeen lim également wala?
Woo nañ leen di leen laaj dette bi ñaata la, kenn mënu ko cee wax parce que open bar la woon. Dañ daan dem sax ci banque yi di signer ay convention di jël rek. Dañoo demoon ba dette bi kenn xamatul woon fu mu toll. Waaw, sëñ bi, loolu duñu ko wax askan wi xam ko avant ñu leen di indi li ñu leen di proposer. Te même bi ñu indi li ñuy proposer, dañoo def diagnostic bi ba pare nag doog leen a wax nag fii lañu bëgg a jëm, nii lañ koy defee, app yi nii la, suivi évaluation bi nii la. Te li ñu def tamit, ah, wax ma mosu fee am de, waaye yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen ni man de, mosu leen ko gis.